Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dakar, nee naa la ba léegi ñu ngi fii ci tribunal bu Guédiawaye Pikine. Ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Aïdara, biñ ko tegoon loxo le 17 bi passé ci trouble à l'ordre public lañ ko doon toppee, mais nag yoon daal dina koy setal. Sànq déggoon ngeen ci commentaire yi procureur ne ki nga xamante ne moom moo di juge bi dafa bëgg mu tëj Ahmed Aïdara 6 mois, dont un mois bi da koy tëdd ferme, mais nag mujj nañ ko setal ginnaaw bi avocat mi jàkkaarloog juge bi waxtaan ba déggoo ci ay kàddu, libéré nañ ko. Gis nga oto yi taxaw nag, muy ay oto ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye. Dañuy ñëw nag daal di koy jël si mu daal di dellu ca këram. Kon nag ci fàttali, Ahmed Aïdara yoon toppatu ko dara, libéré nañ ko fii nga xamante ne moom moo di ci tribunal bu Pikine, mook ñenn ñi nga xamante ne jotoon nañ leen teg loxo lu ci toll ci juróom-ñetti nit.
Moom yëpp benn la. Man su ma sañoon daal ñu bokk ndey, bokk baay, ñu sàkku jàmm rek, Yàlla may ñu jàmm si kàttanam. Waaw, loolu rek laa bëgg moom sa àdduna. Ñun ñëpp benn lañu, ñu bañ a ŋaayoo, bañ a xiiroo, bañ a def dara. Ku ñu tooñ ñu jéggal leen, ñu jéggalu. Waaw, loolu rek laa bëgg.
Tey ki ñu fiy àttee muy maire de Guédiawaye, Ahmed Aïdara, est-ce que jàpp nga ne tuuma yi ñu teg ci ndoddam tegu na ci dëgg?
Ah, wax dëgg Yàlla, loolu moom wax dëgg Yàlla mënuma ko fee wax dara moom. Dëgg Yàlla, man daal li may ñaan, nañu bokk ndey, bokk baay, suñ ñëpp noonu doon benn, ñu sàkku jàmm si àdduna, réew àdduna bi yëpp. Loolu rek laa bëgg. Waaw, loolu rek laa bëgg, waaye leneen moom wax dëgg Yàlla mënuma see accusé loo xam ne xaw ma ko. Waaw, incha Allah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar di la Waaw, man la aussi nekk président mafia kàcc kàcc bu Ahmed Aïdara au niveau de Guédiawaye.
Tur bi naka la? Ok, tey lan nga mën a wax ci procès bi nga xamante ne am na fi depuis ci 8 heures ba léegi yéen a ngi fi, ba léegi nii ñuy door a libéré ki nga xamante ne moom moo di seen leader?
Waaw, depuis 8 heures ba tey mi ngi ci salle bi, ñu koy atte. Dossier bi, boo xoolee dossier bi, ñun depuis lors bi ñu koy arrêté ba tey, bi ñu koy arrêté ba tey, dañ naan dossier bi amul dara quoi. Parce que Ahmed keroog bi muy génn, ñu ñoo ànd ndekki jour boobu, man ak moom ñoo ànd ndekki, doxandoo ñëw, police intercepté ko, jàpp ko, ñu ñëw téye ko injustement pendant 10 jours.
Tey mu mel ne juge bi bi mu koy attee daf ko doon tuumaal li nga xamante ne moom moo di trouble à l'ordre public. Da ngeen di confirmer loolu, waaw wala déet?
Waaw, juge bi mu koy atte dafa indi trois chefs d'accusation: trouble à l'ordre public, participation à une manifestation non autorisée ak création attroupement. Yooyu la ñu wax, yooyu lañ entendre Ahmed au niveau de commissariat bi Guédiawaye. Mais bi ñu ñëwee tey, à la grande surprise, juge dafa génnaat beneen dossier boo xamante ne dafa am benn arrêté préfectoral au niveau de Guédiawaye boo xam ne kenn waru woon marche fi jour boobu, jour le 17 bi. Léegi Ahmed nag, Ahmed ne ko man loolu bokkul woon ci dossier bi ñu may entendre police. Loolu dañ ko indi woon fii bi ñu may entendre police, loolu bokku ci woon. Léegi bi ñu ñëwee après, avocat yi wax wax wax, juge bi dindi ko. Mais man juge bi moom au niveau man kenn ku nekk ak sa bàmmeel quoi. Juge bi man depuis lors, depuis bi ñu arrêté Ahmed keroog ba pare, man juge bi xam naa ne gars yi ñu ngi critiqué justice bi, mais juge bi man juge bu ma ñemee la man.
Ok, lu tax nga ñeme ko?
Waaw, lu tax ma ñemee ko, parce que keroog dafa wax ni moom justice bi lu ne ngi ci, mais moom c'est pas un juge boo xam ne bu ñuy dicté li muy def. Te ni mu ko waxee woon, man gis naa ne noonu la doxalee, parce que keroog dafa ne Ahmed: yow waxal ak sa diggante Yàlla, Ahmed, le 16 fan nga nekkoon? Ahmed ne ko le 16 man ak yow ñoo nekkandoo fii. Te wax na dëgg, le 16 ñu ne ko Ahmed ñoo àndandoo fii, ñu inauguré salle bii ni ñu ko doon attee tey. Juge bi ne ko kon donc attewuma la ci loolu, dama lay atte en tant que premier magistrat. Ne ko juge bi ne ko gis naa dossier bi, dossier flagrant délit simple rek la, te tey li ñu gis flagrant délit simple kese la atte quoi.
Mu mel ne procureur moom da doon sàkku ci ki nga xamante ne moom moo di juge bi pour ñu tëj ki nga xamante ne moom moo di Ahmed, nu mu tudd, 6 mois de prison, dont un mois lay tëdd ferme.
Waaw, procureur loolu la wax, dana nañ ko tëj 6 mois de prison, de un mois ferme ak 50 000 francs amende. Loolu la waxoon, mais après li mu waxoon, juge bi bu ñu demee pause une heure de temps ñëwaat, juge bi dafa dàq li mu waxoon, tëj ko un mois sursis rek, bàyyi ko quoi.
Ok, un mois sursis la.
Un mois sursis, bàyyi ko. Te loolu mooy yoon. Population Guédiawaye dañuy xaar Ahmed. Ahmed dafa war a jox ay xaru tabaski, dafa war a jàppale population Guédiawaye. Yooyu yëpp waroon na ko def depuis bu yàgg. Ku ne xam na ko, Ahmed avant muy nekk maire, man bokk naa ci ñuy séddale xaru Ahmed. Avant muy nekk maire daan na séddale ay xari xar daaw lépp, man maa ko séddale, da koy séddale. Kon loolu war na ko def bu yàgg, waruñu ko woon téye fii pendant 10 jours di ko tardel fii. Mais bàyyi nañ ko, mi ngi dellu léegi Sébikotane, incha Allah. Ñu ngi nii, oto yaa ngi lañ koy jëli léegi.
Incha Allah, bu jigéen Sébikotane lu mu guddi guddi day fanaan si Guédiawaye.
Mu mel ne sànq tekk tekkaaral da ngeen ko defoon parce que jeunesse bi niñ waroon génnee ak population Guédiawaye génne wuñ ko woon sànq. Lan moo waraloon li ni mel sànq ngeen def noonu?
Waaw, depuis moom bi ñu ko jëm defee garde à vue, man ma fekk ko police Guédiawaye. Depuis ñu ko garde à vue, moom li mu mos a wax Ahmed mooy: Guédiawaye bu leen fi taal, bu leen taal station, bu leen yàq dara, parce que lu ngeen fi taal, waa Guédiawaye ñoo ko moom, waa Guédiawaye ñoo ko fi investir, keneen investir fi leneen. Te moom Ahmed nekkul ci dara lu yàq Guédiawaye. Moo tax aussi duñu sant ñu yàq quoi. Te ñun aussi tamit, ñun dañ nekk population boo xam c'est ñun population civilisée lañ, population civilisée. Ñi ànd ak Ahmed ñëpp, boo leen xoolee, ay nit ñu civilisé lañ, dañuy sol yëre set, nekk nit ñu civilisé. Noonu lay demee quoi. Vraiment ñun duñu taal, duñu yàq. Et puis fii li ñu fi yàq Guédiawaye, suñu kër la ñuy yàq quoi, suñu alal la ñuy yàq aussi.
Le 29 bi pare ngeen?
Waaw, le 29 bi moom, leader coalition leader Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo ko wax. Def nañ demande autorisation. Su fekkee autorisé nañ ko, wasalaam. Su fekkee autorisé wuñ ko aussi, ñoom ñooy jël yeneen plan d'action yi, mais pas man maay jël yeneen plan d'action yi quand même.
Ok, lan ngay représenté fii ci Guédiawaye?
Waaw, je suis le président des jeunes de la commune de Wakhinane Nimzatt, mouvement Guédiawaye la bokk, ànd ak Ahmed Aïdara.
Ok, tey naka nga gisee procès bi nga xamante ne moom moo doxoon ci diggante Ahmed Aïdara ak.
Procès politique, comme ni ko ñëpp xamee, comme ni ko ñëpp xamee, procès politique. Ahmed amul benn motif buñ ko war a mën a condamné.
Ñi mën a ñaan ñaan nañu.
Dañoo wax ni flagrant délit la, mais flagrant délit kenn du ko atte ay 3 fan ak ay 3 fan ak ay une semaine. Mais da nga war a dem ñu attal sax, nga da nga war a dem ñu wax ak yow rek nga dem sa yoon. Mais dafa ñëw da nga koo téye. Le procès est purement politique. Waaye ñun, tout le monde savait que Ci nii wala ci naa, Ahmed va être libéré.
parce que moom loolu la gëm.
Dina ko trouble à l'ordre public lañ ko doon.
Non, trouble à l'ordre public du Ahmed moom moo ko def. Trouble à l'ordre public, ki ko provoqué mooy le commandant Ndoye moo ko provoqué. Du Ahmed moom moo ko provoqué. Parce que Ahmed da nga ko fekk muy dox di dem fu muy liggéeyee, parce que j'étais là-bas. Da nga ko fekk muy liggéey fu muy def muy liggéey, waa ji fekk fa am nu mu demee ak moom, dafa def ak moom, am na loo xam ne du ko nangu nag. Ahmed est le maire de la ville de Guédiawaye, premier magistrat de la ville de Guédiawaye. Donc kon cër jox ko cër dafa da koy daa war ci moom.
Deful dara, wasalaam.
Deful dara, ñu jëm ci le 29. Waaw, manifester mooy amaat comme nii de tey dégg
Ndigal la ñuy xaar.
Ñun xam nga tey jii ñun moomuñu suñu bopp. Ñun xam nga Ahmed tey jii am na gars yoo xam ni dañuy jàpp ne Ahmed am na ay militant la, am na ay talibé la yor. Su nee wii ñu ne wii, bu nee non ñu ne non, bu nee wii non ñu ne wii non, wasalaam.
Procès bi xam nga rek xawoon nañ cee tiit nag, ndax xam nga rek nit deful dara, jékki-jékki génn rek ñu arnaque ko téye yóbbu. Xam nga rek te mën nañ ni bi mu yoree maire bi yàggagul, yàgg na quoi, mais tamit xañ na mën nañ ni ku bëgg Géejawaay la. Kon tey jii nii mën naa ne bu doomu Géejawaay ñëwee taxaw rek pour tey jii ñu bàyyi ko la, ndax tey jii ku am yéene ci koñam la. Waaw, xam nañ affaire yi li ci xawoon a laxasu nag, mais Yàlla dëgg rek lay àtte. Kon ñu ngi koy ñaanal, waaw, li mu mébét muy maire bi, waaw, Yàlla na ko si Yàlla taxaw ba mu yeggali ko ci jàmm ak salaam.
Mu mel ne bi ñu waxee ne dañ koy tëj 6 mois, 1 mois yi da koy tëdd ferme ba pare, yenn 5 mois yi sursis la. Am na ci ñenn ci population Guédiawaye xawoon nañoo jaaxle parce que tàmmaloon na leen li nga xamante ne bu événement di jub si mu am ñu mu defanteeg ñoom ci ñenn ci borom kër yi.
Waa Ahmed, waa Géejawaay bu ñu dee ay gor, ñun bu ñu dee ay gor, ñun Ahmed waruñu koo fàtte, ndax bu dul dara nit néew gi doole yi nekk Géejawaay yëpp day dugal loxoom ci seen kër. Kon tey jii nii maanaam bu ñu ñëwee day tëdd un mois, ñun waruñoo nangu loolu, ndax tey jii nii bis bu tey jii bu ñu ko libéré wul, ñun dinañ wane beneen facette bu facette bii nii. Waaw, ndax ñun xam nañ lim ñu jaral, ndax beneen responsable bu nekk Géejawaay li Ahmed jaral doomu Géejawaay jaralul leen wallaahi, ndax li muy def Géejawaay benn responsable def ko Géejawaay. Day taxaw waa Géejawaay ci ñiy feebar, day dugal loxoom ci seen i kër ñi nga xam ne ay néew gi doole lañ. Ahmed li muy def Géejawaay yëpp sax nekkul moom nekkul di ko wax. Waaw, kon tey jii nii bu ñu gisee lu mel nii dañ ciy xar suñ tànk tubéy pour bu jaree ñu teg suñ bakkan sax ñu teg suñ bakkan ñu mën koo libéré. Waaw, ndax xam nañ njëriñ bi mu amal Géejawaay. Waaw, moom xol lay liggéeyee Géejawaay, mais nekkul pas moyen sax, mais ku am yéene ci Géejawaay la. Dañ koy ñaanal daal Yàlla lu mel ni Yàlla bu mu ko dalati, waaw, ci laay fam. Waaw, te gëm nañu incha Allah fi mu jëmee Géejawaay, waaw, dina neex waa Géejawaay ci kàttanu Yàlla.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.